Gent. Maire bu Linguère di Aly Ngouille Ndiaye yóbbu fa ndimbalam, boole ci kon abale ñaari kër yamu fa am. Suuxuk batalo Joola, 26 ci weeru sàttumbar gi lañ koy fàttaliku, waaye sagar mu ngay xeeñ ci kuréel gi ëmb njabooti ña ca faatule woon, ndax joxoñ ca baaraamu tuuma ministre bi ñu dénk wàllu caada gi ak jiite googule kuréel la. Gàmmuwaat gi, cérémonie officielle bi ca Ndiassane, ministre de l'Intérieur sàkku ci kilifa diine yi ñu wax ak gone yi ñu dakkal gaaliloo ci ñuy jël. Xalif bi sàkku itam ñu daal di gën a wormal kilifa diine yi nekk ci réew mi. Kaolack itam ñoo ngay gàmmuwaat. Sport weekend ak ndongo ka mooy bural xibaar yi guddi gi. Ñu ñaanalante Kader Lu Abdul Xaadir moo nekk ci machine bi.
Serigne Saliou Seck.
Ci kàddu gi, mbokk yi, am mbégte ak contentement bu mag toog ci studio RFM di leen jottali xibaar yi guddi gi. Nañ leen ko waxee ca bopp ba rek la ñu duggee ak yéen ci yaatal gi ak inondation ya nga xam si nag moo amoon fële ca Touba, ba tax ñu bare bari gental seeni kër ndax ndox mi nga xam si moo ko daal di nangu. Loolu nag tax na ba ñi nga xam si ñoo fay nekk di wëy di yóbbu ndimbal. Aly Ngouille Ndiaye nag daal dina fay dem ngir nag abale lu toll ci ñaari kër yi nga xam si am na ko fa. Moom maire bu Linguère itam woo na ñi nga xam si ñoo di bonne volonté yi ñu def lu ni mel, su ko defee ñu mën a dimbali ñooñee. Papa Balla Gueye.
Maire bu Linguère Aly Ngouille Ndiaye daal di wuyu si woote wàllu gi nga xamante ne xalif général woote na ko ngir fexe daal di taxawu askan wi nga xamante ne dañoo loru ci ndox yi. Mu doon mbir moo xamante ne mu tiis la ci gis-gisam, faw rek ñu daal di taxaw dellusiwaat ci naka la ñuy saytoo lépp lu jëm ci wàllum assainissement ci jamono ji ñu toll.
Assainissement dañ ko war a defar, c'est-à-dire tàmbali na. Xam nga, assainissement, li may faral di wax mooy maanaam ay système la yuy jokkaloo la. Fenn fu mu ci am rupture fu nekk rek day am conséquence. Mi ngi mel ni tey ndox, maanaam dañuy wax ñun ci tubaab dañuy jàng lii, dañuy wax bassin versant, mooy maanaam dafa am zone boo xam ne bii taw yëpp bu tawee fii la jëm. Voilà, léegi nag bu fi nekkee tey nit ñi toxu nañ fi, mais ndox mi ko fi daan indi fa mu daan jaar ba léegi mu nga fa. Donc soit boo bañee mu jaar fi, da nga koy kar yóbbu ko feneen, waaye boo ko seetaanee rek, bu ndox mi baree ci ndox ma la jëm. Ndox du bàyyi yoonam, loolu Olof Njaay wax.
Lu tolloog 700 kër yoo xamante ne ndox mi da ko nangu, suñu sukkandikoo ci ñi nga xamante ne ñooy délégué quartier bu Ngiraneen ak yeneen ci ay gox goxaan. Jamono ji nag, donte niveau ndox bi mu ngi wàcc, Aly Ngouille Ndiaye di woote ngir ñi nga xamante ne ñoo yore ay jumtukaay wala sax ñu am ay kër, ñu daal di koy jagleel askan wi ngir fexe daal di wàññi seeni jafe-jafe.
Ñeneen ñi aussi dañ fiy ñëw occasionnellement bu màggal jotee. Ñoo ñëpp kenn ku ne war na cee jàpp pour que ñu mën a génn ci situation bi. Am na ci peut-être ñu mel ni man ñoo aussi am nañu ay kër, ñu ngi fi. Yaakaar naa ne sëñ bi dafa appel, mais baax na aussi ñoom it ñu gën a relancer cet appel là. Parce que Touba, kenn ku ne xam ne bari na ay murit yi fi am ay kër boo xam ne bii peut-être maximum semaine lañ fiy dund.
Ndimbal yi di wéy di wàcc fi nga xamante ne mooy diwaanu Touba ngir daal di mën a taxaw askan wi. Ku ci nekk nag muy def kéemtalaay kàttanam, gannaaw ba nga xamante ne moom maire bu Linguère jébal na carburant ñi nga xamante ne ñooy commission bi war a jàppale ñi nga xam ne dañoo loru ci mbënn mi. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Papa Balla Gueye. Kuréel gi nga xam si moo ëmb njaboot yi ñi lorule woon ci suuxuk batalo Joola gi, foofee nag ay coow daal dina fay tàmbalee am, ndax nag benn pàcc ba ñoo joxoñ baaraamu tuuma Boubacar Ba mi nga xam si moo jiite boobule association. Daal nañu itam wax ni ministère bi ñu dénk caada gi ak doxalinam ci milem mbir rafetlu wuñu ko, ba taxoon ñu génn di ko naqarlu. Moom mën ca joxoñ baaraamu tuuma itam tontu na Lamine Ba.
Réeroo am na jamono ji ci biir kuréel bi nga xam ne moo ngi ëmb ñi seen mbokk loru ci suuxu batalo Joola. Am na pàcc bi nga xam ne jóg na jamono ji ngir ŋàññi ne nañu doxalinu kilifa yi mu jëm ci wàllu waajal li nga xam ne moo di fàttaliku suuxu batalo Joola bi nga xam ne moom lañu dëgmal. Cyprien Lopy moom moo yore seeni kàddu.
Dañoo jot information bi ci mbedd mi ni ki dañuy organiser CRD le 12 septembre. Ci wàllum organisation boobu noonu, dañuy jàpp ni carrément que association bi moom moo ci gën a mun a yelloo. Association bi dañ leen impliqué wul ci processus, maanaam ci organisation anniversaire bi. Mais ñi ngi gis ni le ministère de la Culture moom moo ci dugal loxoom à fond pour mun a organiser anniversaire bi. Mais loolu musul am 22 ans, 21 ans après.
Ci beneen wàll, ñoom nee nañu jamono ji nangootuñu ki nga xam nag moo di Boubacar Ba di wax ci tuuru kuréel bi nga xam ne moo ëmb ñi seen njaboot loru ci suux batalo Joola, ndaxte nee nañu moom jamono ji folli nañ ko ba teg keneen ci palaasam.
Di préciser que Boubacar Ba, le 18 février bi passé 2024, dañoo jàpp ni ki nekkatul président Président association bi, parce que 22 ans amul bilan, amul bilan association bi, ni le compte rendu par rapport ak gestion dossier bi.
Ki nga xam ne nag moo di Boubacar Ba, moom àdduna ci mbir mi, jàpp ne nag tuuma yi nga xam ne ñoo ngi koy teg ci ndoddam du tardé di ci tontu, waaye ne li nga xam ne ñoo ngi koy yekk gouverneur ak ministère de la culture dara amu ci.
Ah, ñun tamit dañu am suñu fulla ak fayda, parce que association nationale, faut que ñu xam ne association nationale dafa ëmb ñëpp ñoo xam ne ñoo loru ci bato, seen mbokk ñoo des ci bato ba ñu def CRD. Ñoom ñii di wax ni di ŋàññe lii, keroog jooju ñi ngi fa woon. Ah, association nationale nag keneen mënu ko yóotu.
Coow nag juddu jamono ji ci biir kuréel bi nga xam ne moo ngi ëmb njaboot ñi nga xam ne seeni mbokk loru nañ ci suuxu bateau Joola. Bu ñu moytul nag dana am njeexital ci fàttaliku bi nga xam ne war nañ ko amal 26 bu ñu dëgmal. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Lamine Ba. Ngeen di woy di déglu xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 7 simili.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu wax ci janloog taskatu xibaar yi nga xam si tey jii moom Farba Ngom, maire bu Agnam, doon na ko amal. Daal di ne nag naqarlu police la mu duggee ci këram ak ci mbirum Jérôme Bandiaky. Mu ni sax dina leen porter plainte ngir violation domicile. Moom député bi nag daal dinay wax ne ba fii amul genn kayit ku koy tere mu génn réew mi, ba tax mu ni dina tukki saa su ko namee. Wax na itam ne ci ñu dem wujj yoon ngir nag leeral ku ne la nga yoroon ñàkku caa ànd. Li muy bañ rek moo di kon ñuy topp nit ñi ngir ay règlement de compte. Yacine Gueye.
Bi mu noppee ci leeral ni perquisition bi policiers yi amal këram demee, wax na ne yëgul lu ni mel. Mu ngay xamle tamit ne loolee policiers yi amal démb ci këram du démocratie, waaye tamit du benn loi.
Dugg kër jaambur, nangu ay portable xale, ba pare dugg ci biir tool bi. Suba incha Allah mu def lim ci war a def moom huissier bi. Ba ma paree dem Mbour, comme garage Benteŋin ci Mbour la bokk, déposé ko sa plainte, sama plainte ci Augustin Faye, le nouveau procureur nouvellement installé. Damay porter plainte. Je crois bien la police du police u Pastef, du police u APR.
Mu dolli ci ne 12 at yi mu fi nekk député yépp, mësul jot xaalis ci compte bancaire am.
2 millions et quelques yi ñuy fay député, musuma dem signé. Man nañ ko indi, damay yónni bi fii Kumba Amidou Dem nekkee député ak Ramata Seydou Mbodj, ñoom ñooy dem jëli salaire yi ñu jox ko Aliou Ba. Am na ñi ma koy doxalee, ma doxalee ko noonu, mais musuma xaalisu état ñu viré ko ci sama compte, musul am.
Farba Ngom xamle na tamit ne mësuñu ko wax ne mënatul génn réew mi, waaye su waree dem tukki tamit da koy def.
J'ai vu ba ma nekkee Fouta, le journal Témoin bind boole ci ñi nga xam ne ñu naan Farba Ngom interdit de sortie du territoire sénégalais. Loolu moom man du ma bàyyi noonu. Gëjuma tukki sax y a 2 semaines. Su ma waroon tukki suba, damay jënd sama billet avion dem aéroport.
Perquisition bi ñu amal ci këram nag, nee na mu ngi ciy xalaat ci lu yàggul dara ñu tuumaal ko loo xamante ni bii moom mi le mësu koo def. Mu ngi fàttali tamit ne policiers yi fekkuñu dara ci biir këram ba ñu fa ñëwee.
Jaajëf Yacine Gueye. Ñu wax ci élection falum député yi ñu dëgmal. Démb kon la limaani jëwrin yi daal di yëgal ñi nga xam ni ñoo bokk ci coalition Diomaye Président ne élection yi nu dëgmal, ñoom Pastef dañ cey jël seen yoonu bopp. Googule doxalin nag, ki fi nekkoon directeur général Dakar Dem Dikk, jiite itam mouvement Ànd Gor yi fii ci Sénégal, di maître Moussa Diop, rafetlu ko, ndax ne kon moom Ousmane Sonko mënoon na leen a woolu sax yëgal leen ko. Keneen koo xam si itam naqarlu na gile ko doxalin moo di Charles Émile Ciss, maire ba futtu la def. Moom sax nee na tekki na ndombal tànkam ci boobule coalition. Mouhamadou Abba Bayo.
Maître Moussa Diop bu Ànd Gor ñi ak coordonnateur bu entité Ëllëgu Sénégal Charles Émile Abdou Ciss kontaanuñu benn yoon ci doxalinu Ousmane Sonko, ba tax ñu jàpp ne amul benn élégance ci biir coalition Diomaye Président.
Ousmane bis woote aljuma, nee na nañ dajee samedi, ñu dajee démb, mu ne soxlatul coalition bi, moom Pastef lay demee, parce que wóoluwul léegi les gens yi muy dugal ci ay liste ci coalition, parce que ñooñu mën nañ dem ba Assemblée nationale war ko. Donc dafa bëgg ay député yoo xam ne da leen di tënk, nga xam du ñu mën a def dara lu mu bëgg la ñuy. Mu ni ko déet, loolu soo bëggee am accusé ñenn ñi, mais da ngay xam ñan ngay waxal. Fii kenn gënu fi gore kenn. Ñu jógee foofu, mu ni coalition Diomaye Président sax c'est révolu, amatul.
Président Ousmane Sonko rafetul, jaaduwul. Moom sa boppam xam na.
Ko te képp ko xam ne xam nga dëgg, nangu nga ko te vraiment honnête nga, loolu mënoo ko nangu. Comme charte boobu nga xam ne moo ñu lii woon, ñun ñi nga xam ne ñoo composé woon Diomaye président, président Ousmane Sonko da ko xotti. Man ma vraiment continuer di liggéey nii. Li ñuy def mooy ku nekk na dem sa yoon.
Looloo tax kii di Charles Émile Abdou Ciss daal di tekki ndombal tànkam ci biir coalition bi, ndax rek dafa jàpp ne Ousmane Sonko dafa bëgg a andi système parti unique fii ci Sénégal.
Comme nag ñun dañ doon xeex parti unique depuis des années, ba ñëw fii tey ñu bëgg ñu gëlaat parti unique, man du ma doxee loolu. Administrateur civil la. Li ma tax a jóg mooy réew Sénégal, nan la ñuy doxale réew mi, loolu moo ñu tax a jóg. Seetuñu ci Massamba ak Mademba.
Ca beneen wàll wa, maître Moussa Diop daal di dëggal nekkam ci biir coalition Diomaye président, ba noppi di xamle ne dana bokk ci élection législative yi ak parti boppam.
Dañoo nekk aussi membre de la coalition Diomaye président. Tey loolu moo tax ñu ngi defar suñuy liste. Buñ ci paree di ngeen ci xam lan la, incha Allah, le 28, le 29 ñu dem déposer. Samedi ak dimanche mooy dernier délai. On ira aux élections, wax ak sénégalais yi nga xam ne fii kenn dootu fi teggite ay députés yu topp ci benn parti wala yu topp ci benn nit, mais ay député mécanique, mais ay député du peuple.
Lu jege 2 weer des ci élection législative yi, régime bi nekk en place woy di ñàkk ay alliés yi nga xam ne dañoo amoon taxawaay bu am solo ci élection présidentielle yi, ba tax na loolu mën na jur ay jafe-jafe ci élection tabbu député yi.
Jaajëf Mouhamadou Bayo. Ñu wax ci coowul muuru yi, rawatina nag ci école yi ak ilimaani jëwrin yi génn gi nga xam si nag mujjee na ko cee daal di def. Thierno Alassane Sall nag daal di jàpp ni mi leen mbir moom bëggu ci woon a wax, ndax nag njortoon ne dinañ ilimaani jëwrin yi kon dina porox ndollu nag ci diir bi ngir lijjanti loolu le, waaye génn bi mu ci mujjee def jaaxal ko ak nag tontu li nga xam si nag Conseil national du laïcat daal dina ko ci def, tax moom Thierno Alassane Sall nag mu daal di sàkku ci kilifay réew mi ñu daal di lijjanti milem mbir ci ak dal, te nag bañ fee andi benn xaj ak seen. Xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias, ñu woyal.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Kaderlo, gàmmu bu Njaasaan tey ji lañ ko doon amal. Ministre de l'Intérieur moo fa demoon teewal nguur gi ci cérémonie officielle ba, daal cee porox ndoll nag sàkku ci kilifa diine yi nekk ci réew mi yépp ñu daal di gën a ñaax ndaw yi, su ko defee ñu teg ci suuf gaaliloo ci ni jël di mbëkk utali biti réew. Ki yore xaddu kàddu ko xalif ba nag daal di nay wax itam ci way politique yi ñu daal di teg ci suuf seen xiroog ngaayo bi ñu nekkee te jublu nag ci lu doxal réew mi. Wax na itam ci ñu gën a wekk ñi nga xam si ñoo di kilifa diine yi. Cheikh Anta Diop.
Dimbalante si suñu biir, fexe nag ba ñi am doole dimbali ñi ñu tane, di thème bi nga xamante ne xalif général des Xaadar fii ci Njaasaan moo ko fësal ngir ñu waxtaane ko ci gàmm gi. Jëwriñ ji nga xamante ne moo yor wàllu biir réew mi di ministre de l'Intérieur Jean Baptiste Tine wax ne nag thème bii de dafa mel ni dafa ñëw ci waxtoom, ginnaaw bi ñu nemmeekoo ca Touba mbënd mi nga xamante ne am na fa sonal lool askan wi. Sénégalais bu ci nekk war nga cee dugal sa loxo jàppale leen.
Te mu gàmmu bi ren da ngeen ciy wax ni mooy dimbalante, maanaam solidarité, te loolu dafa am solo lool te ñun dañ ko soxla ci réew mi, rawatina ci jamono ñu toll. Ginnaaw loolu, sëñ bi, njiitu réew mi mu ngi masawu mbooleem ñi ñàkk seen bakkan ci taw yi.
Beneen ponk boo xamante ne wax nañu ko bokk na ci xale yi nga xamante ne ñi ngi yëg ci gaal yi di dem Espagne ba di ci ñàkk seen bakkan. Ministre de l'Intérieur nee na woo na ci kilifa diine yi ñu wax ci ngir ñu mën koo dakkal.
Dinañ ci taxaw sunu kent lay kàttan, rawatina ci at yii di ñëw ci kanam. Sëñ bi, njiitu réew mi mu ngi sàkku ci xalif bi mu ñaan sunu borom mu def jàmm ci réew mi.
Cheikh Al Khalifa Kunta di yor kàddu xalif général des Xaadar, moom mi de nee na li mu nemmeeku ci réew mi de war nañ cee jóg. Politique, politiciens yi ŋàññante seen biir ak yenn kàddu yi nga xamante ne ay ndaw ñu ngi koy yëkkati di ko jëmale ci kilifa yi diine yi.
Ak mbooleem këru diine yi nekk ci Sénégal, réew moomu ëpp naa caaxaane. Nañ leen génne manière gi nekk ci suñu xol yi. Politique du animosité, politique du adversité. Li ñu wuutee nañu toog pencoo ko, waxtaane ko. Léeg-léeg sax nga dégg un mal intentionné taxaw naan ani liggéeyu Serigne Touba ba mbënd di am ci dëkkam. Kooku ñu koy xamal ni Makkatul Mukarrama moo gën a moo njëkk a inondé ba Kaaba gi muuru.
Xalif général des Khadres di maam Cheikh Makhtar Sidi Kunta ñaanal na réewum Sénégal ngir jàmm sax fi dàkk, teyit nawetu ren bi mu nekk nawet bu am barke. Cheikh Anta Diop, Ndiassane, RFM.
Jaajëf Cheikh Anta Diop, suñu ndaw la nu yabaloon foofee ca Ndiassane, ñu koy gërëm bu baax ak équipe yamu fa àndal. Medina Baye moom dañ doon dañuy gàmmuwaat ni ki tey ji ca nag pàkk bu yaatu bi nga xam si bu yàggul rek lañ ko inauguré, dalloo ko fa lañ koy daal di amalee ci guddi gi. Ñi nga xam si nag ñoo jiite lépp lu jëm ci wàllu organisation ba ca fayda ba daal di koy rafetlu. Suñu envoyé spécial ca kaw la Aminata Goudiaby.
Esplanade bu grande mosquée bu Medina Baye nag ren nag daa mel ni ñu bëri bëggoon nañ koo gis. Taalibe yu bëri fa la ñu nekk di photo ak itam di jël ay vidéo. Bërëb la bu taaru boo xam ni 14 septembre bi weesu lañ ko inauguré. Ñu ni nag buñ sukkandikoo nag ci ñenn ñi, ñu ni bërëb boobu tax na ba fi mu ne xar kanam mu Medina Baye gën a rafet. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di taalibe yi, fa la ñu amalee woon gàmmu gi, te itam fa la ñu amalaatee gàmmuwaat gi. Cheikh Tidiane Gaye, coordonnateur adjoint la ci comité d'organisation bi.
Ci cadre bu rafet la ñuy gàmmoo ren. Esplanade bi nga xam ne defar nañ ko ci initiative ak ci ñaanu xalif bi, defar nañ ko ci njiital suñ mbokku taalibe Baye Ciss ak ñi mu àndal. Lu rafet mooy parce que ñi ciy nekk ci biir gàmmu gi dinañ gàmmu même bu Yàlla ji taw duñ ko yëg.
Gàmmuwaat nag daanaka Medina Baye lañ ko xamee. Cheikh Tidiane Gaye di ñu wax li mu jàpp ne moom moo waral ñuy amal xew-xew bu ni mel.
Gàmmuwaat bi, man ni ma koy interpréter, parce que interprétation ak explication du benn. Ni ma koy interpréter mooy ni ma ko jàngat mooy cofeel gu Baye Niass am ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam tax na lu nit di defal yonent bi muy lu baax rek, moom jéem naa def ba romb loolu. Nit ñi ñëpp di gàmmu, moom muy gàmmu comme ñëpp ba pare walbate ko di gàmmuwaat.
Gàmmu ba gàmmuwaat ne ñu nag fii ci Medina Baye nemmeeku wuñ fi benn jafe-jafe bu metti. Nguur gi li mu diggee woon yépp def na ko, jaarale ko ci service déconcentré yi. Lu jëm nag ci wàllu ndox mi itam, ñu ne ñemmeeku wuñu benn jafe-jafe ndaxte jëloon nañ ci ay matuwaay ba manqué wul lu bëri.
Ndox mi jàpp nañ ci. Au début 20 citernes lañ ñu accordé loon, mais bi ñu demee ba xam ne affaire bi manqué na ba manqué, yokk nañ ci 10. Te à côté de ça amoon na ñetti camion sapeur pompier yoo xam ne mooy camion 30 000 litres yooyu, mooy camion yooyu benn bu ci nekk rek rempliraat nañ ko ñetti yoon.
Ay junni junni taalibe nag fi mu ne nii ñoo ñëw ci Medina Baye ngir rek màggal gàmmuwaat gi. Esplanade bi moom, décor bi campé nañ ko bu baax a baax. Aminata Goudiaby, Medina Baye, RFM.
Jaajëf Aminata, foofee la ñuy des ba tey ak gàmmuwaat gi ak esplanade baat kon ñi nga xam si noonee la ko taalibe yi daal di utale, rafetlu ko waaye itam naqarlu yenn yi nga xam si nag dañ koy tere foofee. Ñu teewlu leen ak Fatou Mbow.
Rafet na moom, wax fa dëgg Yàlla. Ñëw naa fi ay maintes fois, waaye boobu kii bi jumaa ji pareegutoon.
Waaw, dañuy ñëw pour visiter. Ah, macha Allah, rafet na trop. Ah, man maa ngi jógee Bawal encore ñëwaat gàmmuwaat. Yaa ñi ne ma wax dëgg Yàlla, macha Allah, rafet na trop daal. Mais nag gars yi dañu war di ubbi di ñu ñëw di visite. Première gàmm ñi ñëw ne, mais mënuñu fex ba dugg. Man nag maa ngi doog a am kii ni pour dugg si yoon gi quoi, waaw.
Waaw, bërëb bi moom macha Allah, tawfeex. Dañ fay ñëw pour visiter. Léegi moom bërëb bi macha Allah defar nañ ko ba mu méngoog jamono. Suñu xel day dal bu baax a baax a baax.
Bëgg nañu ñëpp ñëw, taalibe yi ku ñëw ñu yaatal leen, ñi nga xam ne duggunu woon ci gàmmu bi, gàmmuwaat bi ñoom ñu yaatal leen, étranger yi tamit ku ñëw ñu xajal la si ñu dugg, parce que bàyyi bàyyi ñëpp la.
C'est la première fois bu ñëw gàmmuwaat, mais dootuma ko bàyyi. Dakar laa jógee, Kër Massar. Gàmmuwaat bi moom wax dëgg fi Yàlla neex na trop. Di nga mën a ziar, dina féex. Lii doog lii lu mel ni doog gaaw am la moo tax gàmmuwaat bi daal macha Allah, sant Yàlla ba jeex na tàkk, dootuma ko bàyyi.
Li nga xamante ni mooy sport week-end, dañu koy door ak wàllu ko football. Jaraaf mi nga xamante ne nii daal dinay def mbir, daal di qualifié nag ci phase de groupe bu Coupe de la Confédération africaine. Loolee nag guléet gannaaw match nul ba mu defoon fële ca Côte d'Ivoire, ca jongante ba mu fa doon amal ci wàllu ko ale ba kenn dugal woon ci sa kangi morom diggante Jaraaf ak Racing Club d'Abidjan. Waaye bi ñu yootalee gaay yi nag ba ñu ñëw fii nga xamante ni mooy Sénégal, ca Stade Lat Dior bu Thiès, foofee la leen gaay yi nag tëcc tëcc yoo xamante ne nii 3 bal ci dara la. Ki nga xamante ni mooy Souleymane Dione moo daal di def doublé, ñaari but la daal di dugal, am ci benn boo xamante ni nag penalty la. Ki nga xamante ni mooy Jean Rémy Bocandé moom tamit daal di participer ci xew mi, daal di dugal troisième but bi ci penalty ci njeexitalu jongante ba. Léegi nag Jaraaf daal dinay bokk ci li nga xamante ne ni mooy phase de poule yi bu bile compétition. Loole nag gannaaw 3 at ba mu gëjee nag def jaloore gu nu mel, jural nag mbégte ki nga xamante ni moom moo di Malick Daf, di entraîneur bu Jaraaf. Dañ koy déglu ci micro Soda Thiam ak Pape Malick Diaw.
Booy wut dara, Yàlla may la ko, li nga war a njëkk a def mooy sant Yàlla. Parce que suñu mbëbët ci début ba, dañu waxoon dañu bëggoon déjà dugg phase de poule. Moo tax teel nañu commencé entraînement yi, def nañu ay recrutement, liggéey nañ ko, yombul woon. Yàlla defal nañu sutura, Ba li ñu bëggoon ñu am ko. Donc xaaruñu woon match bu yomb, parce que match bi vivre nañ ko difficilement, on a souffert, mais on a tenu bon, on a jamais laissé. Def nañu 0-0 foofu, mais xamoon naa ni match bi piège la, sport piège, parce que xamoon naa ni 0-0 foofu, waa ji bu dugalee benn but en danger. Donc moo tax xaaruma ko, dama ko teel a fekk ci kaw pour njëkk ko dugal but. Et je pense que loolu bu mu amee, bàyyi naa ko bal bi, bàyyi ko moom mu ñëw, parce que li ma bëggoon mooy contre ko, dugal ko deuxième bi. Yombul woon, souffert nañu, cafouillé nañu, booy def nañu ay erreur, mais après Yàlla def na li ñu bëggoon. Stratégie bi ñu tegoon, mettre ko en place, Yàlla defal nañu, réussir na, parce que dugal nañu ko deuxième bi. À la mi-temps, apporté naa correctif, parce que amoon na quelques problèmes sur le plan placement, parce que ak Koita, parce que ñoom dañu obligé suñu défense à jouer à 5, parce que dañu jël deux attaquants fixé leen ci kaw. Donc Maxa moo doon jouer numéro 6, il fallait moom mu dugg jël Tafa jël, comme ça Aziz libéré, comme ça mu am deux arrières latéraux. Te am na numéro 8 ak numéro 11 bi, ces joueurs de couloir yi sont très bons. Donc les remplaçants ont apporté li ñu bëggoon, Yàlla defal nañ ko, gagné nañ 3-0 sans encaisser bi, joué nañ ci 4 matchs, dugal nañu 7 bi. Dañuy sant Yàlla, yombul, def nañ ko, waaye comme ni ma koy waxee, lépp ci humilité lay xewee. Li ci am solo daal mooy def une analyse très rapidement, corriger et puis ñu delluwaat ci liggéey bi, wàccee suñu bopp, préparé waat phase de poule, incha Allah.
Waa Côte d'Ivoire yi ñoom daal dinañu nangu nag bile défaite, jàpp ni nag logique moo daal di am ci gile match, ndax ki nga xamante ni mooy entraîneur bu Racing Club d'Abidjan ni nag bu fekkente ni yëf yi demee na nii mu demee, 3 bal ci dara, dafa fekk ni joueur Jaraaf yi ñoo ëpp expérience ñi nga xamante ni mooy joueur ivoirien yi. Moom Barthélémy Boulouadé daal di xamle lu nu mel ci micro Sodo Thiam ak Pape Malick Diaw.
C'est vraiment dommage. Bon, moi je voulais d'abord un premier temps.
Waa yéeme na trop, waaye dañuy féliciter d'abord équipe Jaraaf, ndax équipe la bu nga xamante ne jàmbare na trop. Ñun nag dañoo xaw a ñàkk farlu trop ci yenn action yi, te loolu attaquant bu ko defee rek day jafe ngir mu dugal but. Defe naa loolu mooy sunu problème, defe naa loolu mooy sunu problème. Wante nag danañ xoolaat sunu bopp, dinañ xoolaat sunu bopp bu baax a baax. Vraiment suñu ñàkk farlu moo ñu yóbbee résultat bi ñu am ni.
Voilà, c'est vraiment dommage pour nous. C'est notre niveau, on va continuer de travailler pour revenir plus fort.
Ñu fàttali ni Jaraaf bi mu mujjee nag agsi ci phase de poule yu Coupe CAF, loole ca atum 2021 la. Ba niki tey ci jaloore gi ñu daal di defaat delluwaat nag ca yooyu lekk jongante. Ba tey football, ñu wëy ak li nga xamante ni mooy tournoi UFOA zone A bu aju nag ci ñi nga xamante ni seen at daal dina yées 20. Sénégal nag nekk première ci groupe am, léegi day daje ak Guinée Conakry ci demi-finale. Beneen demi-finale bi war a dox ci diggante Sierra Leone ak réewum Gambie. Fàttali ni nag ñaari demi-finalistes yi ñoom dañuy daal di mën a qualifier nag ci Coupe d'Afrique des Nations bu gone yi nga xamante ne ni seen at matagul 20. Ba tey football bi la yoon, ñu dem ca bitim réew, daal di ñëw ci résultat yenn ci ay jongante yoo xamante ni daal nay am ci championnat yi nga xamante ni moo fa doon wëy ba niki tey ci dimanche ji. Dañ koy door ak Angleterre. Foofee nag choc bi nga xamante ne ni moo doon dox ci diggante Manchester City ak Arsenal, ñoom dañoo daal di témboo, kenn ku nekk ñaari bal nga dugal ci sa kangi moroom. Beneen équipe bu daal di témboo wala beneen jongante boo xamante ni ci témboo daal di mujj, ñaari bal la kenn ku ne dugal sa kangi moroom, mooy bi doon dox ci diggante Brighton ak Nottingham Forest. Léegi nag gannaaw bi ñu ndar kàppe li nga xamante ni mooy juróomeelu bëccëg bu championnat Angleterre, Manchester City mooy des ca bopp classement ba, daal di am 13 poñ. Liverpool ak Arsenal daal di ciy topp, kenn ku nekk ci ñoom ñaar daal di am 12 poñ. Arsenal daal di nekk sa ñeenteelu place ba. Ka ca topp mooy Chelsea bu Nicolas Jackson. Ñu daal di dem ba tugal France, wax nag ci résultat match yu mujj ci juróomeelu bëccëg bu Ligue 1 bi. Monaco moo daal di dóor Le Havre 3 bal ci 1. Lyon moom dafa daal di nërmeelu ci kanamu Marseille. Marseille moo ko dóor 3 bal ci 2. Montpellier moom it daal di dóor Auxerre 3 bal ci 2. Brest moom it Toulouse daal di fekki wala moo dalal Toulouse, daal di koy dóor 2 bal ci dara. Angers moom it ak Nantes dañoo témboo, kenn ku ne benn bal nga dugal ci sa kangi moroom. Ci classement bi nag, Paris Saint-Germain moo daal di jiitu, am 13 poñ. Marseille daal di cay topp, moom it daal di am 13 poñ. Ñaareelu place ba, kii nga xamante ni moo di Monaco moo fa daal di nekk, moom tamit daal di am 13 poñ. Bu dee ca Espagne, Liga ba, ñoom ñi ngi doon àggale ba tey ci dimanche ji seen juróom-benneelu bëccëg. Getafe ak Leganés ñoom dañoo daal di témbo, kenn ku ne benn bal nga dugal ci sa kangi morom. Athletic Bilbao moom dafa daal di dóor Celta Vigo lu tolloo ko 3 bal ci 2. Villarreal moom it dafa daal di noggatu wala Barcelone moo ko daal di Noggatu lu tollook 5 bal ci 1. Rayo Vallecano ak Atlético Madrid ñoom dañoo témboo, kenn ku ne benn bal nga dugal ci sa kangi morom. Ci altine ji nag la ñuy ndar kàpp juróom-benneelu bëccëg ba ca Espagne ci Liga bi, ci jongante boo xamante ni moo war a dox ci diggante Betis Séville ak Mallorca. Ca Italie, Calcio ba foofee nag yëf yi doon na wëy niki tey ji ci dimanche ji, juróomeelu bëccëg ba ñoom ca la ñu daal di toll. Derby bi nga xamante ne nii ñu ci bëri nag dañ koy séentu, mu doon dox ci diggante ñaari équipe yi nga xamante ne ñoo bokk benn stade di AC Milan ak Inter de Milan. Yëf yi nag waa AC Milan ñu daal di këppatal yëf yi, daal di dóor Inter Milan 2 bal ci 1. AS Roma moom dafa daal di dóor Udinese lu tollook 3 bal ci 0. Bologne daal di dóor tamit Monza 2 bal ci 1. Ci jamono jooje Fiorentina moom dafa daal di dóor Lazio bu international sénégalais bi di Boulaye Dia 2 bal ci 1. Ci altine ji la ñuy ndar kàpp foofee jongante ya juróomeelu bëccëg bi, ci match boo xamante ni moo war a dox ci diggante Atalanta Bergame ak équipe bi nga xamante ni moom moo di Como, ngir daal di ndar kàpp juróomeelu bëccëg bu Calcio ba foofee ca Italie. Fi leen yem ci.